Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet ci safo di suivre li nga xamante ni mooy surtout Serigne Ngagne Production. Tey nag moom, bon, dañoo am peut-être gan, waaw, sunu mbokkum artiste, sunu moroom, donc ñu bokk même compagnie, ñu koy wax Dame. Dame, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Pape Seck, maa ngi lay siyaar di la bëgg lu bare bare bare.
Waaw Dame, dama ni Olof Njaay day faral di wax ni la yàqamti yàqule. Te ku ni tekk tekk wan la yoon. Yàlla dafa def, Dame, ñu gis la nga commencé nekk ci ginnaaw Serigne Ngagne Production. Waxuma production sax, mais ginnaaw Serigne Ngagne ci boppam en tant que artiste, en tant que nit. Donc ñu gis la ni yaa ngi ànd ak moom di liggéey ak moom ci ay produits am. Donc nga doon jeune. Donc ren rek gis nañ ni boo dee xool li nga xamante ni moom mooy kooru Serigne Ngagne, donc Yàlla def na joué nga fa rôle boo xamante ni vraiment Sénégal, àdduna, ñëpp moom la ñuy coow. Donc bëgg nañu xam nag sa relation yow ak Serigne Ngagne, ndaxte jeune talent bu mel ni yow, et en plus yow mën naa ni kenn xamula woon. Tey moom bu fekkee dem nañu ba nit ñi commencé di la ràññee, ah, yoon la ñu xam sa diggante yow ak Serigne Ngagne nan la demee, waaw.
Pape Seck. Waaw, avant tout bala may wax dara mooy damay nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu Afrique gépp. Seck, maa ngi leen di nuyu yéen ñi, yéen sama gars yi, parce que comme ni nga ko waxee sànq rek, ñoo bokk troupe muy Selebe Yoon. Kon nag wax fa dëgg Yàlla, boo amee oyof temps nga ñëw fii seet sama tey, xam nga dima laaj man sama diggante ak Serigne Ngagne, duma am lu dul tontu la ci loolu noonu.
Dëgg la.
Ah Pape Seck, di la wax nag Serigne Ngagne, man ak moom mën naa ne Yàlla suñu borom moo ñu boole. Mais nag am na si ay loxo kum ko jaarale. Umpale woon ne Serigne Ngagne ñoo bokk ko ñun ñi ñëpp.
Dëgg la.
Muy suñu grand bu baax. Et puis di ndaanaan ci côté art, di ndaanaan ci àdduna tamit aussi tamit. Di taalibe Seex bu mag. Donc mu dëkk fii, ma dëkk fii, ñu jegeyantoo lool, mais Yàlla suñu borom lu mu nama def jàmm mënu si dara. Mooy que ne sama lien ak moom lu ñu boole mu ngi jaaree ci artiste bi ñu naan Saa Dagga.
Dagga men.
Dagga men bi nga xamante ni seexam la.
Mooy ku waa ji neex tànk jë.
Maa la ko wax.
Te gaaw tànk.
Waaw, sama lien ak moom foofu la jaar quoi. Dagga moo ñu boole man ak moom, moo ñu boole man ak Serigne Ngagne.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc nag ba mu ñu boolee ba léegi nag, Yàlla suñu borom dogal man ak moom ñu dem ba nga xamante ni si benn lañ, nekkatuñu ñaar. Mun naa ne Serigne Ngagne man maa ngi loxo ndeyjooram. Kon nag wax dëgg Yàlla, foofu noonu maa ngi fay nuyu sa dagga passage, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di ko wax ne xam nga maa ngi koy bëggee te kontaan naa ci moom.
Dëgg la.
Ndaxte loolu lépp mun naa ne si ay loxoom la jaar.
Dëgg la.
Mais moom tamit mu nekk ñàkk ki ñaan, wax dëgg Yàlla, Serigne Ngagne.
Dëgg la.
Ah, li nga wax nag dëgg la quoi. Ren jii ñëw naa jouer ci ay bagaasam, xam nga. Yàlla suñu borom dogal ne xam nga neex na Sénégalais yi. Ah, wax dëgg Yàlla Pape Seck, àdduna nit ku ne li ngay ñaan Yàlla, xam nga nga dem ba def benn affaire boo xamante ni si day neex Sénégalais yi.
Dëgg la.
Waxuma la Sénégalais sax, mais day neex monde bi yëpp ah. Wax dëgg Yàlla. Xam nga te loolu nag kenn waralu ko loolu Serigne Ngagne. Moom moo def loolu noonu.
Dëgg la.
Xam nga ginnaaw ba ñu dàgg lien man ak moom, mais lu tax nit ñi xam ma, comme ni nga ko waxee noonu, kenn xaw ma woon, mais lu tax nit ñi xam ma, wala sax lu tax sax ñenn ñi xam ma, du ma ne sax nit ñi, ñenn ñi xam ma grâce à moom.
Dëgg la.
Kon nag wax fa dëgg Yàlla, man dama koy sant di ko gërëm. Borom baax la daal, wax dëgg Yàlla borom baax la, parce que teg na ma foo xamante ni si wax dëgg Yàlla, xam nga du ma ko waxagum.
Dëgg la.
Loolu après la sa kanam, mais du ma ko waxagum heure bi, mais xam naa ne fu mu ma teg moom, man xam naa ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Waaw Dame, wax ji am na solo, nuyoo bi, ubbeeku bi am na solo. Waaw, waaye nag tey gis nañ ni dugg nga ci kooru Serigne Ngagne, te buñ dee xool année ya passé ci ginnaaw joué nga ci Tabaski yi. Donc tamit aussi mu nekk loo xam te ni wax dëgg Yàlla mbégte la pour ñun jeune talent yi. Donc personnage bi nga xam te ne yaa ngi ko doon joué puis ci yaa ngi ree de.
Waaw.
Ah, personnage bi nga xam te ne yaa ngi ko doon joué ci koor gi, donc Yow nan nga ko doon yëgi quoi, nan nga ko doon sentir? Et en plus bi ñu la joxee personnage bi, expliquer le personnage bi, donc yow ban yëg-yëg nga amoon quoi? Et en plus nan nga ko doon dundee ci biir tournage bi quoi, ak yeneen acteurs yi?
Est-ce que waa Seck nag, yow da ngaa xaw a doy waar quoi.
Mais question la, question la.
Waaw, xam nga maanaam wax dëgg Yàlla, man personnage boobu, wax dëgg Yàlla, man daf ma sax bett.
Dëgg la.
Daf maa bett trop, ndaxte man ñëwewu ma noonu quoi. Man wax dëgg Yàlla ñëwewu ma noonu, mais xam nga rek ki nga xamante ni si nii moo yor wàllu mbind mi, di scénariste bi, muy Samba Diaw.
Dëgg la. Samba Diaw.
Père sax laa koy wax, Père Samba Diaw. Waaw, man maa ngi koy nuyu, Père Samba Diaw, maa ngi leen di siyaar, di la bégg lu bari. Père Samba Diaw, macha Allah, moo nekk nit koo xamante ni si nii moom wax dëgg Yàlla man ndaanaan la quoi. Kooku ndaanaanam kenn waxatu ko sax ci àdduna. Kooku ndaanaanam ak xam-xamam kenn mënu, kenn waxatu ko ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que mun naa ne am na ay téléfilm yu bari yoo xamante ni mu ngi fii ci Sénégal, Père Samba Diop moom noonu dugal na ci loxoom. Te kooku ndaanaan la. Xam nga rek moo jékki-jékki rek ne ma yow daaw, ma ne ko naam, mu ne ma yow ren. Ma ne ko waaw, mu ne ma fii laa lay pël.
Dëgg la.
Dem waxtaan ceeg Serigne Ngagne. Ñu toog ñoom ñaar, xam nga ñoom ñaar ne bu ñu toogee rek, bu ñu indee rek bomb lay doon.
Bomb lay doon.
Parce que ñoom ñaar mar détail yi. Dikk rek ne ma non kii, non xoolal, dugal ko ci tuus bi. Serigne Ngagne ne ko non, laalal fii, mu ne ko non, kii fii lay laal ba pare dolli ko lii.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñuy waxtaan, man maa ngi toog rek. Samba Diaw ne ma daam, yow dama lay def ngay perte quoi. Ma ne ko lu may perte? Mun ma non, attends, xam nga lu ma wax, yow defal rek. Ko ah non, ma ne ko baax na. Personnage bi noonu la ma dikkalee.
Dëgg la.
Wax fa dëgg Yàlla, xam nga ma ñëw def ko, non mu neex ñëpp ah.
Dëgg la.
Et puis xam nga mu indi ma ne ma xam nga ay càllambee rek yooyu yëpp foofu la jógee. Kaka fëni beeg yooyu yëpp xam nga foofu la jógee.
Si, si. Si.
Xam nga Serigne Ngagne indi ko, moom mu indi ñu laal, xam nga rek. Man tamit ma ñëw rek, wax dëgg Yàlla, xam nga. Parce que jot naa def ay petite formation yu ndaw, xam nga. Jot naa def ay bagages, yow mi xam nga vraiment yow mi ku jaar say loxo yi yow itam.
Non.
Xam nga non, man xam naa la parce que Selebe Yoon metteur en scène bi yow la. Te am na yu baree bare bare xam bare yoo xam ne mën naa ne yow yaa ko fa indi. Parce que yàgg ngaa def formation yi nga xamante ni si mooy le pont bi.
Dëgg la.
Xam nga. Kon am na si loo xamante ni si yow tamit ku jaar say loxo dina xam ne carrément, xam nga, yow ndaanaan nga. Am na yoo xamante ni si nii muñ ci yow, xam naa ne feeñugul, mais sénégalais yi xam incha Allah bientôt dina ñëw.
Incha Allah.
Parce que bu ñëwee xam nañ dinañ xam ne carrément ndaanaan a ngi nii.
Dëgg la.
Xam nga. Loolu daal na ma la ma personnage bi dikkee.
Dëgg la.
Xam nga ma commencé indi ko muy dem ndànk-ndànk, sénégalais di apprécier.
Dëgg la.
Barke Seydina ma xam ne épisode bu musaana jàll.
Dëgg la.
Sama appareil mun naa ne billahi wallahi taala damay sax tiit.
Dëgg la.
Façon xam nga fu ne la may doomu aadama di woowee. Naa ma non daam càllambeer, daam cacophonie, affaire yooyu noonu, xam nga mu nekk loo xamante ni lu ma neex la. Parce que man bëgguma lu dul bégal sénégalais yi. Bëgguma lu dul def dara gars yi apprécier ko. Man loolu laa bëgg. Mais nag mën naa ne Yàlla suñu borom aussi tamit teg na ci loxo. Waaw, lépp nag moom la quoi, lépp Yàlla la.
Dëgg la, dëgg.
Donc di wax ne personnage bi daal comme ni ma ko laajee, noonu la dikkee ci man. Man tamit Yàlla dogal dimbali ma, kattanal ma. Ma dikk réussir ko quoi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Donc j'espère bien que ni am na solo. Te itam aussi wax ci leer na. Et en plus gars yi, Thiès ay ndaanaan ñoo fi nekk. Bu ne ay ndaanaan nag weesuwul lii. Parce que tey personnage donc da nga ko war a topp pendant des mois, pendant des semaines, pour mën a am personnage bi nga xamante ne tey jii nii moom moo war a moom nga war a jouer. Mën ko dund, mën ko jox askan wi. Waaye je sais bien que ni liggéey bi lépp ci genre improvisation lay doon. Da ngay ñëw ñu expliquer la rek, jox la personnage rek, donc nga fas yéene cee nekk. Te boo ci nekk rek ñu xam ne nekk nañ ci. Comme ni mu ko waxee mooy ndaanaan yi. Ku mel ni Père Samba Diaw ak Diouf, Serigne Ngagne, j'espère bien que ne ku ñu sekk donc faaw nga def dara. Te vraiment nag nekk na loo xamante ni Sénégal yi yëpp apprécié nañ ko, muy Dame Thialmber. Donc Thialmber nag moom ak Cacophonie, après xam naa fee émission bi moom. Bon, dañ ñu wax lan la quoi. Lan la exact, lan la quoi.
D'accord.
Donc ñu xam. Donc mais après bi nga joué personnage ba pare, donc lan maanaam côté négatif quoi, donc lan la la indil quoi? Donc lan nga ci dégg ci loo xamante ni peut-être métti na la wala par rapport ak rôle bi quoi?
Ah yee, ba ma joué personnage bi xam lan laa ci dégg loo xam ne métti na ma.
Waaw, wala mu neex la ah waaw.
Non, waaw, man nag xawma négatif lay, négatif ba positif ba moo ci bu neex ak bu nakari.
Négatif mooy bu naqari.
Ah, mooy bu nakari. Non, man kenn kon man négatif dégguma ko.
Déggoo négatif?
Non, dégguma négatif.
Loo xamante ni.
Non, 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 sérieusement, non, dégguma ko ci. Su ma ci déggoon it dama naan dégg naa ko ci.
Ah ok.
Mais wax fa dëgg Yàlla, positif comme man laa ci dégg. Positif googu noonu laa ci dégg muy fu ma génn Nit ñi ñoo ngi may bëggee. Fu ma génn nag si àdduna, nit ñi ñoo ngi may bëggee. Barke Seydina Mohamed. Yenn saa yi sax am na ay nit ñoo xam ne ay magum jëmm lañ ñoo xamante ni si wóor na Seydina Mohamed. Yàlla rek moo tax may wax. Xam nga, da ngeen daan romante nii rek, mais ba loolu noonu jàllee, après dañ lay da ngeen romante rek ñu taxaw.
Dëgg la.
Non, dañuy ree ba tas, après woo la ne la: "Non daam, yow sérieux woo wax." Xam nga kon loolu kon positif la.
Dëgg la.
Loolu nekkul négatif.
Dëgg la.
Waaw kay, yooyu yëpp, waaw, ah waaw. Yow yaa ne positif ak négatif, yaa ko wax. Xam nga, loolu daal vraiment dafa doon dal ci nit ñi, muy li nga xamante si man tamit lu ma neexoon la. Parce que àdduna mooy li ma la wax rek. Xam nga ka moo am problème àdduna mooy ku def dara te kenn waxtaanee wu ko.
Dëgg la.
Wala ku def dara te kenn béggu ci. Kooko am problème. Yàlla bu mu dal benn doomu aadama.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed. Moo tax jigéen sax bu duggee si waañ sax ba togg sax ba noppi, ah ndeysaan, am na ñoo xam ne bu ñu lekkul rek problème day am.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen bu toggee ba noppi day bëgg nit ñi lekk.
Dëgg la.
Loolu moom moo koy bëggal après. Mu loolu nag moo dal nag nit ki nga xamante ni day def benn affaire de pare kenn apprécié wu ko. Non, loolu maa de taari. Yàlla bu mu dal kenn.
Dëgg la.
Comprendre nga? Loolu daal dégguma ci positif wala négatif.
Waaw.
Ban la ci?
Déggoo ci négatif.
Négatif daal dégguma ko ci. Positif daal man laa ci dégg.
Waaw.
Waaw, kon baax na, mu ngi noonu.
Waaw, yéen nag.
Waaw, lu baax.
Yéen mbokk internet yi, après da ngeen ñuy àtte.
Waaw.
Waaw, parce que positif ak négatif. Donc loolu scénario la. Loolu waaw, Samba Diop da ko war a scénariser. Non si du ay caaxaan. Bon, bi ñu jógee ci loolu, vraiment ñu gis ni Yàlla def na, donc jeune talent nga. Donc artiste mën na ni, bon, comme ni ko gars yi di waxee rek. Xam nga gars yi bu ñu am xam-xam sax danaan artiste bu ndaw amul. Donc gën a siiw, njëkk a siiw rek moom moo fi nekk. Tu vois, parce que nit ku nekk rek am na loo xam te ne mu ngi nekk ci moom di nelaw. Te donc bis buñ ko yeewee rek, yaakaar naa nit ñëpp xam ni kii am na lu nekkoon ci moom. Donc mi ngi noonu. Donc léegi nag vraiment xam nañu sa diggante yow ak Serigne Ngagne. Xam nañu sa personnage bi nga doon joué ci, comment dirais, ci kii bi.
Koor gi.
Koor gi. Donc léegi nag dafa am beneen liggéey boo xam ne dafa nekk ci ginnaaw. Donc mu doon liggéey bu métti. Nga yor ko. Donc mu nekk liggéey boo xam te ni tamit aussi war nañu xam. Donc nan nga koy dundee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy artistes yi? Donc parce que tey Mbetteel, képp koo xam te ne da nga war a ñëw tourner, donc su ma juumul yow yaa ko war a woo. Donc yow yaa war a waxtaan ak moom, xamal ko carrément yan tableau nga war a tourner. Donc ba pare, donc boo pare, boo jógee ci loolu, donc di nga ci dégg ay wax peut-être yu ñaaw wala nangam lu lay metti. Donc koor gi tamit aussi la même chose. Su comprendre nga? Donc man nag, bon, bëgg nañu xam donc en tant que sa côté liggéey boobu noonu, donc nga xam te ni ci nga nekk. Donc nan ngay dundee loolu quoi yow?
Waaw, kii Pape Seck. Donc li nga ma laaj, Pape Seck, dafa xaw a ko léew na doy nga waar quoi. Waaw, mais Seck, waa Seck, yow sax yaa ngi may laaj loo xamante ni si daanaka yow umpale woo ko quoi. Parce que lépp mun naa ne fa la lay fekk ci plateau ba.
Dëgg la.
Yow muy plateau Mbetteel wala muy plateau koor wala muy leneen ak lu mu munti doon. Comme ni may toogee nii, comme ni ñu toogee nii, daanaka noonu la ñuy toogee foofu noonu.
Dëgg la.
Kon yow dara ump la fa. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla Serigne Ngagne jël ko et puis tamit teg ko sama loxo. Comprendre nga? Muy artiste bi war a tourner, man maa lay woo. Ne la jour tel am nañu tournage nangam nangam, xam nga, lii tel nangam nangam, expliqué quoi. Xam nga, te ni nangam nangam nga war a sol, expliqué, xam nga. Donc wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante ni aussi tamit yombul. Nekk na loo xamante ni lu métti la.
Dëgg la.
Parce que yow yaay njëkk plateau te yaa fay mujj. Te lépp lu artiste soxla aussi tamit yaa ko xëy jox.
Dëgg la.
Ak lu mu munti doon nekk ci àdduna. Lépp lu mu soxla loo xamante ni si doomu aadama war na koo soxla, yow yaa koy dem uti nga ñëw jox ko ko.
Dëgg la.
Xam nga. Bëgg koo boole sa tournage ak sa lépp. Loolu ñu may dégg sax xam nañ ne loolu noonu yombul quoi. Parce que doomu aadama moo nakkaree yor. Du question de artiste moo nakkaree yor, mais doomu aadama moo nakkaree jiite. Moo nakkaree yor. Comprendre nga, yombul, xam nga, parce que yenn saa yi sax, xam nga, nga déggante ak benn artiste, dëgg la quoi, xam nga, parce que àdduna la rek, ah, doomu aadama ñëppay am erreur, ñëppay def erreur. Man mi sax damay def ay ngandi erreur. Xam nga, boo xamante ni day dem dal seen kaw ñoom artistes yi. Mais ñoom yenn saa yi tam aussi, ñun aussi tamit ñoom ñu def ay erreur yoo xam ne tamit, xam nga, day ñëw dal suñu kaw. Parce que doomu aadama du chaque jour nga mën a def loo xamante ne si day neex nit ñi.
Dëgg la.
Mais du chaque jour nga mën a def loo xamante ni aussi tamit, xam nga, day nakari doomu aadama yi. Non, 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 du demee noonu. Yenn saa da ngay woo artiste, dégg ay kàddu yoo xam ne sax du la neex.
Dëgg la.
Mais après yow dara, xam nga, da ngay maintien rek, xam ne liggéey bi moo demee nii. Loolu amul benn problème. Parce que loolu moom, ah, may conseil gars yi nga xamante ne si dañoo nekk si wàllu woowu, dafa laaj muñ. Dafa laaj toj sa xol.
Dafa laaj maanaam dégg dara après du moyu ko dem sa yoon. Loolu la laaj. Bu fekkee bëgg nga sa liggéey avancé. Man moom ak lu ma mënti dégg man sama àdduna ci loo xamante ni si dafa jëm ci joobu Serigne Ngagne, non, damay bàyyi mu jàll. Foofu laajul ay nakari deret, laajul ay dof-doflu, laajul ay def yeneen, déedéet. Artiste bi nga xamante ne si dafa war a ñëw sa production, war laa bégal, war a jouer loo xamante ne si da nga koy gis kontaan, kooku waroo ko merloo, kooku waroo ko merloo, kooku da nga ko war a neexal. Comprendre nga? Moo tax man sama plateau à chaque fois, xam nga, damay bëgg artiste yi di bég, di kontaan. Man loolu laay bëgg, ambiance boobu noonu moom laay bëgg. Parce que loolu la ma sama njiit jàngal, muy ki nga xamante ni si mooy Serigne Ngagne. Moom bëggul kuy jànni doomu aadama, bëggul kuy merloo doomu aadama, bëggul kuy def doomu aadama naka su dul noonu. Loolu laa gis si moom, loolu laa roy ci moom. Comme man ak lu ma munti mel, loolu dama koy jël teg ko nële te xam ne foofu noonu du place am. Àdduna nag amul ku amul jikko nag ci àdduna. Ñu may seetaan nag ak àdduna laay wax de, amul ku amul jikko. Donc juste maanaam dafa am jikko yoo xamante ne si dafa am moment yu koy tax a jug, te moment yooyu noonu Yàlla bu fa benn doomu aadama àgg. Comprendre nga? Mais nag loolu nekkul loo xamante ni si Pape Seck lu yomb la quoi.
Dëgg la.
Maanaam jiite plateau. Mooy maanaam jiite, maanaam pour nag ñu dégg ma. Du caaginu da ngaa jiite plateau mooy kana yow artistes yi yaa leen di woo. Comprendre nga? Ku ci war a tourner yaa koy woo ñëpp. Te ku ne xam ne ne lu ci milieu art. Comprendre nga? Ku ne xam ne lu ci succès. Doomu aadama ku yëg succès, ku ne xam na loolu noonu. Ku amul ku xamul loolu. Comprendre nga? Ba pare plateau ba lépp li fa war a am ci lu nit war a lu ñu war a tourner, yow yaay dem liggéeyante wu régie quoi, régie. Loolu lépp nga yor ko ba pare boole waat di tourner. Mu mujj sa plateau ba bu ñu tourner fenn nga xool nu mu meloon, nga ranger waat ko, defaraat ko ba mu jekk. Ñëpp dem ñibbi, yow nga soog a dem ñibbi. Man yenn saa yi Yàlla xam ne ne laal wax ay 3 heures du matin moom laay duggaat man sama kër. Ay 3 heures du matin laay duggaat sama kër. Billaay wallaay taalaay. Comprendre nga?
Dëgg la.
Loolu noonu nag dara waralu ko noonu loolu toj sa xol. Mooy que ne bañ a xam nga di xalaat benn affaire boo xamante ni si dalay métti ci artiste yi wala dara, déedéet. Man artiste bu ma tooñ sax baa nga def ma loo xam ne si waruma kaa def, damay xam ne doomu aadama nga. Yëfi doomu aadama moom nga def garaawul. Kon leneen nañ ko bàyyi suñu borom. Mais nag yombul, lu métti la quoi, wax dëgg Yàlla lu métti la.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu leeral yooyu am na solo. Parce que tey bu Serigne Ngagne jëlee li nga xamante ni peut-être mooy façon liggéey bu mel noonu. Donc teg ko ci sa loxo. Donc tamit aussi loolu, j'espère bien que ni loolu liggéey la. Te loolu tamit aussi yombul. Te vraiment tamit aussi dafa laaj, comme ni nga ko waxee rek, xol bu toj, xol bu oyof. Donc di mën a muñ. Ndax artistes yi, ndajam artiste moom yaa ma gën a xam.
Yombul.
Waaw, yombul.
Yombul.
Donc boo fa nekkee te nekkoo artiste sax, peut-être mën nañoo wax nga yaakaar ne yow la ñuy wax.
Non, fekk du yow.
Fekk ni yow Ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan.
Amuñu benn problème quoi, vraiment. Amuñu problème.
Naturel. Donc kon loolu vraiment succès la. Te en plus loolu tamit aussi conseil yi ñu la ci jox mooy que ni tamit aussi nga gën a góorgóorlu rek, gën a dalan.
Dëgg la. Merci.
Parce que aussi ñun comprendre nañ, ñun ñoo fa nekkandoo. Te en plus lépp ñun lu ñuy def da ñu naan dañuy teg ci axe. Donc j'espère bien que loolu tamit aussi am na ci solo. Waaw, donc bu loolu weesoo nag, ku baax daam, man dama am problème. Xam nga la ma dama am problème?
Ban problème la?
Daam, dafa mag ñi, dafa am mag ñoo xamante ni tey ay artistes lañu. Ñu siw, nit ñi xam leen. Tey ñoom fa ñu dëkk, dañoo am ay tout tànk, ay maanaam ay jeune talent yu fa nekk.
Ay jeune talent yoo Artiste.
Ay jeune talent. Tey ñooñu war leen a jàppale. Ñuy ay artistes yu ndaw. Yaa ngi ma dégg? War leen a jàppale. Mais lijjantiwul leen, jàppalewul leen. Booy ñu ngi def le tout pour mën a fës, pour nit ñi mën leen a xam, ñu ngi def le tout pour wane seen talent, mais gars yi lijjantiwuñ leen. Peut-être du fépp, mais peut-être am na ñoo xam te ne ñu ngi leen di dimbali. Mais tey Serigne Ngagne dafa ñëw taxawal lu ñuy wax Serigne Ngagne Production. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla àdduna bi ñu ngi koy commencé di ràññee, di ci commencé teg seen bët. Su comprendre nga? Te donc tamit aussi man bëggoon naa tamit aussi nga expliquer ñu, nga wax ñu donc lan mooy mbébétu Serigne Ngagne Production, et en plus lan moo tax tamit aussi Serigne Ngagne ci boppam ñëw taxawal lu nu mel. Donc loolu bëgg nañ ko xam.
Pape Seck. Première question bi nga wax ci laa lay tontu ba pare.
Merci beaucoup.
Mooy que ne dafa am ay kilifa yoo xamante ne si ay artistes lañu woon. Fa ñu dëkk am ay jeunes talent yu fa nekk yoo xamante ne si ni ñoom dañ leen a war a teg loxo pour ëllëg Ñoom bu ñu demee ba nga xamante ni si sax mënatuñoo nekk ci waar wi, ñooñu nekkal leen fi. Loolu nag foo dem ci àdduna nag am na fa. Xaw ma nuñ koy waxee noonu, futur, xaw ma lan noonu. Xaw ma futur.
Futur.
Waaw, futur quoi, maanaam ku war a ñëwaat.
Waaw.
Xam nga. Nekk yow la nga nekkoon. Xam nga, futur Serigne Ngagne wala futur nangam wala futur, xam nga. Xaw ma man daal, xaw ma nu mu demee noonu, xam nga, futur daal.
Comme rek futur.
Futur.
Comme yow mi war a nekk futur Serigne Ngagne.
Waaw, non, ñun ñu war a nekk futur Serigne Ngagne, waaw. Comprendre nga? Maanaam loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Mais nag loolu, xol bu nangu moo koy def.
Dëgg la.
Pape, jàppale doomu aadama, xol bu nangu moo koy def.
Dëgg la.
Bu sa xol nanguwul, munoo jàppale kenn.
Dëgg la.
Te gis nga àdduna, dañoo yaakaar ne dafa sori, mais àdduna lu jege la.
Dëgg it.
Parce que diggante bi ngay dund ak diggante bi ngay dee, lu gàtt la. Te gis nga lii ñuy def nii yëpp, daan naa dégg benn waay ndeysaan, Sadaga sax moo ko doon wax, naan aar du diine, du lislaam. Muy wax ju am solo.
Dëgg la.
Ça veut dire que mooy ko ne ñun li ñuy def yi yëpp mbiri àdduna la.
Mbiru àdduna la. Dëgg la.
Aar mbiri àdduna la. Te am na ñu fi nekkoon démb, ñu nekkoon suñu ay papa wala suñu ay maam boog mooy tey ñoom dem nañu bàyyi fi ñenn ñi. Te ñenn ñi nga xamante ne si ñu ngi fi, boo leen waxee waxi aar sax ñu bëgg laa indil ay problème, parce que dépassé nañ ko démb. Comprendre nga? Comme ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk actuellement nii, xam nañ leen bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Bépp ndaw li nga xamante ni da koo gëm, ñoom ñu bokk bëgg-bëgg bi, lu leen war mooy ñu teg ko loxo ba mu dem. Parce que loolu rek ëllëg ñoom lañ mën a toog waxtaanee ko.
Dëgg la.
Booy bi de sama loxo yi la jaaroon, wala ñii samay loxo yii lañ jaaroon. Loolu nga mën a toog ëllëg wax ko mu nekk lu riche.
Sag la.
Loolu mooy sagu artiste bu mag bi.
Dëgg la.
Xoolal ma tey jii Serigne Ngagne nu mu def. Mais pourtant Serigne Ngagne li mu def noonu, man non, du caagi ni ñun dañoo nekk ak moom.
Serigne Ngagne lu mu def?
Waaw, Serigne Ngagne tey jii nii ñaata doomu aadama lay Serigne Ngagne te di leen dimbali? Lu ñu naan ay affaire de social. Ñaata doomu aadama lay Serigne Ngagne di dimbali? Ñaata jeune? Ñun moom waxaale mu suñu wax ñun. Parce que yow xam nga ñun xam nañu suñu biir. Mais en dehors de ñun, ñaata doomu aadama la Serigne Ngagne di téye di leen dimbali? Ñaata, maanaam ñaata groupement la Serigne Ngagne dem yëkkati xaalisam jox leen ko? Te loolu si ñàkk bopp boppam la. Amul kenn koo xam ne da koy yëkkati jox ko ko, si ñàkk boppam la. Parce que man xam naa li may wax nii. Dem yëkkati alal ju bari nga leen non, yéen ay jeunes ngeen, da ngeen a pare pour liggéey, te damaa bëgg carrément lii ngeen gëm ne ngeen gën kaa gëm. Parce que moom dafa bëgg nit ku liggéey, ah.
Dëgg la.
Da koo bëgg nit kuy liggéey, kuy gëm boppam, da koo bëgg. Yëkkati xaalis enveloppe jox, seeti leen ba pare, bette leen ba pare, yëkkati xaalis jox leen ko. Ne lii dolli leen ko seen kees ngeen gën a liggéey. Comprendre nga? Ba tey jii nii actuellement nii taxawal nañu mouvement Serigne Ngagne. Xam nga Serigne Ngagne production am na. Muy sud beeg yooyu noonu yëpp ñu ngi ci war a liggéey am na. Mais mouvement bi tamit am na. Comprendre nga? Te ay jeunes yu bari ñoo si nekk te suñuy morom lañu. 27 ans, 30 ans, 32 ans, 35 ans, ñoom ñoo ci nekk. Am pa gay Serigne Ngagne war a ànd ak ñooñu, war leen a jàppale ci lu baree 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 bare bare bare. Léegi Serigne Ngagne loolu noonu mu def noonu, bu ko yeneen moroomam yi defoon, ñeneen def ko, ñeneen def ko, ñeneen def ko, est-ce que jeunes yi danañu tumurankente nii? Est-ce que jeunes yi danañu semer yenn semer yi? Est-ce que jeunes yi danañ am xalaatu àdduna dem naan ñu ngi jéem a génn ay réew mi dem di ay tukkee ay di dem feneen ak feneen? Déedéet, duñ ko am.
Dëgg la.
Xoolal, jaru ñuy xaar kenn ci lenn. Non, ku mën a jàppale benn jeune boo xamante ni sa koñ la dëkk, moo xam aar lay def, moo xam benn mouvement la bu nekk sa koñ, Yàlla suñu borom may la benn tur bi, may la benn koom-koom bi, mu néew ak mu bari. Non, loo ca mën a def, def ko ca, loo ca mën a jàpp, jàpp ko ca. Man loolu laa gëm. Te xam ne lii mbiru àdduna la, te day jeex, day gaaw. Fat fat ñeneen ñeneen ñëw tegu seen kaw. Kon àdduna bi lii lépp mbiri àdduna la, amul benn solo. Man daal su ma sañoon, ah Seck, li nga wax noonu, ñi nga xamante ni ñooy suñuy mag ñun ci milieu de art, ñu nekk ci yeneen secteur yu bokkut ak secteur bii nii ñu nekk ñun, ah fii la ñun ñu ngi gis ñu suñu bopp ñun ci Serigne Ngagne bu baax a baax a baax, parce que mu ngi jàppale jeunes yi fii.
Dëgg la.
Mu ngi jàppale maire yi nga xamante ni ñoo yor mbootaay yëpp et tout, ñu ngi leen di jàppale. Kon nag Serigne Ngagne, gàcce ngaalaama ci côté boobu. Mais ñeneen ñi nga xamante ni tamit ñoo ngi koy def, gàcce ngaalaama. Ñu ko defagul, ku ko ci dégg, man Dame de maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, képp ku lay topp ngir nga jàppale ko, boo ko mënee jàppale, jàppale ko quoi, parce que loolu noonu mooy sa sag. Ëllëg nga mën a toog waxtaanee ko, ku ko dégg mun cee am, xam nga, mbégte quoi.
Dëgg la, dëgg. Bon, dëgg la, te en plus wax ci am na solo. Parce que moi aussi ñan ñun tey jii nii bu ñu amee ci lu ñuy jàpp tamit aussi, gannaaw Yàlla ak Serigne Ngagne la. Donc ñu ngi liggéey te liggéey bi mu ngi ci kanam, commencé guñu sax. Yàlla xam na ni commencé guñu, te Yàlla xam na ne ay daam gisaguñ ko sax. Am na ñoo xamante ne tey ñu ngi taxaw xaar seen tuura ngi jot ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla cat ak musiba ak balaat ma Mu musal ñu ci.
Musal ñu. Waaw, musal ñu.
Bañ ñoo dal. Ndaxte kat kuy def lu baax moom, xam nga rek ñu bari. Waaw, la Yàlla xam doy na. Mais nag bon, ñun ni mu wax nii di daam wax, loolu dañ koy dëggal. Te en plus loolu moom mooy li nekk. Te incha Allah rek dina buñ demee ci kanam dinañ xam ce qui se passe lan la. Donc mi ngi noonu. Waaw Dame, vraiment waxtaan bi neex na. Et en plus j'espère bien que ni ñu bëri ñu ngi comprendre. Donc kan mooy Dame et en plus ci lan lay yëngu. Parce que aussi c'est normal, te en plus nit àdduna moom faaw ñu am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Loolu mënul ñàkk.
Mënut a ñàkk si àdduna.
Donc Loolu mënul ñàkk. Te j'espère bien que ni loolu yaa ngi koy doxaale, di ko waxaale. Mais nag dafa am lu am solo, lu am importance, loo xamante ni man dama part personnel. Man dama ko seetlu ci Serigne Ngagne. Xam nga mooy lan? Serigne Ngagne nekkul kuy partager image am, maanaam nekkul kuy pasar pasare image am. Serigne Ngagne ci ay produits yi nga koy gis mu liggéey, bu liggéeyee pare toog jàpp njàmburam. Bokkut ak peut-être ñenn ñi nga xamante ni seen image fi mu toll nii dafay commencer di sàpp nit ñi wala di sof nit ñi. Xaw ma ndax yaa ngi may déggam déet. Donc mu nekk nit koo xamante ni tam aussi yaakaar naa ne képp ku mu téye, donc dina def loolu ci yow. Yow, question bi mu lay pose ci côté boobu mooy que ni est-ce que yow it yaa ngi sóor loolu Fall Dame, ndax yaa ngi sóor loolu, ndax tamit aussi yow sa image di nga ko préserver pour xam bu liggéey jotee nga liggéey, bu wërta liggéey nga waaw nekk sa kurus comme ni mu koy defee?
Seck, maanaam gis nga àdduna, même boo xamul, boo gisee ñu lay xamal, jëlal te denc.
Dëgg la.
Te du tee yow la nga xamoon du denc yow.
Dëgg la.
Parce que lu ñu naan paaka lu mu ñëw ñëw du tee ñu daas ko. Li nga wax noonu ci côté sama diggante ak Serigne Ngagne, ba xam man loolu noonu dina ko def ci man, dina ko def Serigne Ngagne, ci ñëpp la koy def. Li nga wax noonu, amul ku muy nekkal ci àdduna te du ko def ci yow. Xam nga ndax lan? Serigne Ngagne bu amee lu bon ci doomu aadama da koy téye ci boppam, mais bu amee lu baax ci doomu aadama da koy génne. Moom noonu la bindoo. Comprendre nga? Image nag doomu aadama da ko war a garder. Parce que bari na fi ay artistes yoo xamante ni ci 2 at ci ginnaaw newoon nañ fi tell. Tell lañ fi defoon ci àdduna bi, ñëpp xam leen. Mais lu leen rey mooy dañ ne tell rek, fu ne ñu dugg fa. Fu ne dugg fii, dugg fii, dugg fii, dugg fii, def lee, def lee, lu ne ñu def ko ci àdduna. Te àdduna bu doxewul noonu. Te job bi ñu nekk nii nekkul façon job boobu noonu. Déedéet. Artiste da nga war a am sa métier. Ca métier boo xamante ni si maanaam da nga koo mënal sa bopp avant ay lii, da nga ko war a am ba pare. Mooy que ne yow li nga war a liggéey ak li nga war a tourner, boo demee ba tourner ko pare ne bu jeexee après sa métier moom mën ngaa dem nekk ca. Mais bu fekkee da ngaa jël sa lépp teg ko ci aar, jël sa lépp teg ko ci loo xamante ni si yow maanaam bu tournage amul wala bu la kenn jëlul yow doo am xaalis. Fuñ la woo di nga dem tourner ji. Te xamoo ba xam baax na, xamoo ba xam baaxul. Serigne Ngagne nag moom loolu noonu jikko la joo xamante ne si lii képp kuy artiste da nga ko war a roy ci moom. Mooy que ne garder sa image yow. Garder sa image, képp kuy artiste da nga ko war a roy. Te garder, te maanaam nag garder nag sa image boobu nag du caaginu dañ la war a teg caméra dong de. Du caaginu da nga war a dem tournage dong de, déedéet. Fépp la. Ci yenn milieu yi. Comprendre nga? Ci yenn fréquentation yi. Ci ak ci yeneen affaire yi nga xamante ni da nga cay dem, sa image di ca dem wala sa kàddu dem, yooyu yëpp Da nga ci war a néew loo cay dem. Comprendre nga? Waxuma laa nag ñu lay woo ci yenn affaire yoo xamante ni ci nii mu xam yow lenn la, yow lii mun laa yóbbu fenn lu dul yàqal la. Non, loolu jarul nga cee dem. Parce que artiste am na foo xam ne boo fa tolloo, non, waratoo basar basar sa image, non, du yoon. Comprendre nga? Parce que chaque jour nit ñi buñ lay gis, chaque jour buñ lay gis, chaque jour, non, dinañ jékki-jékki xoole ji benn masamba bi nga xamante ni mus ñu ko teg ba daa. Nit ñi moom noonu lañ mel. Mais nag ah, loolu de wax fa dëgg Yàlla man ah jël naa ko ci moom. Man daa man jël naa ko ci moom. Man moom sama image moom, wax dëgg Yàlla, du ma ko basa basalee ci àll bi quoi, xalaatuma ko sax ci àdduna. Moom sax ku muy ànd sax du bëgg sax ngay def yooyu. Moo bëgg loolu parce que lu mu yéene boppam loolu la yéene ñëpp. Te loolu noonu moom mi la koy tere, wala moom mi nga xamante ne si ni maanaam yaa ngi koy def, mu naan la non, del moo sa image di ko yóbbu fenn fekk yooyu noonu expliqué. Moom gisoo ko mu koy def. Bu doon sax da nga ko gis sax mu koy def nga ne alaa digal, mais gisoo ko moom mu koy def, moom Serigne Ngagne. Kon nag wax fa dëgg Yàlla, xam nga, ah, bépp artiste bi nga xamante ne si et puis tamit sa image garde woo ko, am na si loo xamante ne si mu ngi si derrière image boobu noonu, te bu ñëwee du nekk sa arrangement.
Dëgg la.
Artiste da nga war a garder sa image. Artiste da nga war a bëgg sa bopp. Artiste da nga war a nekk noble. Man loolu laa gëm. Ah, conseil yooyu daal man daal laa amoon daal, wax dëgg Yàlla, si lu ma leen di jox ci côté artiste yi. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, artiste sax noble la.
Waaw.
Waaw Dame, dégg nañu wax ji et en plus am na solo. Internet, j'espère bien que ni déglu nañ ko. Donc léegi nag man li ma la laaj mooy ana lan ngay remercier yow en tant que Dame, lan ngay remercier Serigne Ngagne?
Pape Seck, man nag Serigne Ngagne du ma ko remercier quoi. Man dama koy ñaanal.
Dëgg la.
Comprendre nga, man dama koy ñaanal parce que actuellement nii tolluñu ci phase bi nga xamante ni dañoo war a remercier Serigne Ngagne. Serigne Ngagne àdduna ñoo koy remercier. Man du ma ko kii de ay remercier du ma ko def de. Du ma koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak koom-koom. Man loolu laa koy ñaanal. Xam nga ndax lan? Serigne Ngagne lu topp si ginnaawam moo bari. Dama koy ñaanal chaque jour que jëfee muy yeewaale en forme. Chaque jour muy yeewaale inspiration. Chaque jour muy yeewaale ak ay affaires yu bees tàkk yu baax si doomu aadama yi. Man loolu laa koy ñaanal. Parce que Serigne Ngagne yënga ne bu nee kàkk ñu bari ne kàkk. Kon Serigne Ngagne Yàlla na ko Yàlla di defal jàmm, man laa koy wax. Yàlla na ko Yàlla damay wér gi yaram muy mun di jug di dem di ñëw, man loolu laa koy ñaanal. Mais remercier du ma ko remercier gul Serigne Ngagne, boo ko remercier gul Yàlla suñu borom remercier na ko, parce que li muy def ku koy def Yàlla mun laa seetaan mun ta nekk. Kon nag man li may wax nii xam naa ko. Xam naa ko baax a baax a baax. Parce que nit koo jege di nga xam ne ñaan war na ci moom. Serigne Ngagne non na ko àdduna ñaanal. Serigne Ngagne na ko sénégalais yi ñaanal. Te xam ne ku bëgg sénégalais yi la. Ku gëm sénégalais yi la. Surtout ment fii mu dëkk waa Kees da leen a gëm si bakkanam la leen teg.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon nag man ñaan man laa koy defal, dama koy ñaanal heure bu ma yeewoo man dama koy ñaanal ah. Heure bu ma jullee man dama koy ñaanal. Parce que Serigne Ngagne ñaan rek a war ci moom. Bu amee ñaan am wér-gu-yaram lépp baax.
Incha Allah.
Suñuy mbir baax. Mbir yi ñëpp baax. Ñu ne seen ñu ne ci ginnaawam seeni mbir baax. Kon nag Serigne Ngagne ñaanal rek laa koy def.
Yàlla na ñaan gi nangu.
Waaw.
Ñëpp moom lañ koy ñaanal.
Mais nag Pape Seck, sama benn grand bu baax et puis moom tamit dinaa ko waxaale ci interview bi. Muy Ousmane Kane.
Ousmane Kane.
Ousmane Kane bi nga xamante ni chaque jour ko jëfee. Moo Serigne Ngagne nii. Grand boobu noonu. Kooku Yàlla baax na quoi.
Ku am kóllëre la.
Non, kooku Yàlla baax na parce que bépp artiste nag da ko war a ñaanal grand boobu moom tam aussi.
Non, ndaanaan la.
Képp kuy artiste fii ci Sénégal da nga ko war a ñaanal. Parce que doo déglu benn interview artiste bu mag te du ne la Ousmane Kane jaar na ci man fii ak fii ci côté art.
Dëgg la, dëgg la.
Am na artiste yu nekk fii ci Sénégal ñu leen di tudd di leen coow. Ousmane Kane moo leen womat dugal leen ci mbir. Moo leen ne kaay ma def loo leen lii.
Dëgg la.
Ousmane Kane moomu noonu nga xamante ni moom Serigne Ngagne benn lañ.
Dëgg la.
Grand boobu noonu sama grand la. Grand, maa ngi leen nuyu à passage. Di la bégg lu bare bare, di la wax ne man daam ah man jàpp naa la te man xam naa yow xam nga.
Dëgg la.
Yow daal Yàlla baax na, yow tamit aussi Yàlla na la fi Yàlla bàyyi suñ kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Lu ci kanam na rawati bët, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñu ñëpp quoi.
Allahumma amiin. Waaw, grand Ousmane Kane, waaw. Yow Yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Amiin, waaw.
Daam li muy wax man mii xam naa ko. Waaye nag bon, on est ensemble.
Ñooy nekk.
Ah.
Ñooy nekk chaque jour.
Ñooy nekk.
Chaque jour.
Loolu la Yàlla def. Loolu la Yàlla def.
Ndeysaan.
Donc waaw nag di gërëm, di sant. Sant ak gërëm ñeen na leen yéen ñi nga xamante ni bon yéenay safoo di tiitaroo li nga xamante ne moom mooy, comment dirais-je, Serigne Ngagne Production. Tey lii lañ leen jëlee woon ci Dame.
Di nuyu ñëpp pour sama mot de fin, waaw. Di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Di ñaanalaat Serigne Ngagne aussi tamit. Wax dëgg Yàlla di sant soxnaam yi. Ñooñu moom mënumaa wax ba pare te du ma ci jaar. Muy Caama. Caama, maa ngi lay gërëm di la sant. Ndey Kumba, maa ngi lay bége bu baax a baax a baax. Yow maa ngi lay bége. Maa ngi lay bége lu baree baree bare, lu baree doole. Yow man sama conseil nga yow. Yow sama lépp nga ndeysaan, da nga maa bëggal sa bopp. Faa, maa ngi lay siyaar. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama rakk ju baax jooju moom tamit Faa. Maa ngi lay bége lu bari yow tamit aussi tamit ñooñu ay soxna Serigne Ngagne lañu. Ñu baax lañu. Mais Ndey Kumba, yow maa ngi lay bége, ah. Maa ngi lay siyaar bu wér a wér wér wér. Donc di nuyu ñëpp, di nuyu sama waa troupe, muy waa Selebe Yoon. Man foofu laa bokk. Di nuyu suñu metteur en scène Pape Seck. Di nuyu Bamba Ndiaye, di nuyu Falas, di nuyu Mbiya, Maam Diarra. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Jee Ndaw maa ngi koy bégge lu bare bare bare. Waaw, Ahmed Mbaye maa ngi lay siyaar wér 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 wér. Mo Caam, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Su ma limee sax xam nga da nga dul juum, mais da nga dul matal. Te temps bi du la ko may. Mamadou Camara mi nga xamante ni mooy borom Koussanar, moom tamit maa ngi koy siyaar, di nuyu waa Koussanar gépp, di nuyu waa Tambacounda. Mamadou Camara mi nga xam ne moom moo bokk ñu vraiment muy boy bu cool, ku baax. Maa ngi koy béggee moom tamit, di siyaar ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay, wax dëgg Yàlla di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram moom itam. Di ñaanal sam papa fële mu tëdd. Yàlla na suuf woyof si kawam. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla sara yi xam. Wax dëgg Yàlla di nuyu waa Sénégal gépp, di béggee ñëpp. Encore di ñaanalaat Serigne Ngagne bu baax a baax. Di ko ñaanal, man dama koy ñaanal rek. Man dama koy ñaanal rek, ah. Dama koy ñaanal rek. Di béggee ñëpp. Ousmane Kane maa ngi lay béggee lu bare bare bare.
Am na solo.
Wasalaam gars yi, maa ngi leen di béggee yéen ñëpp mbokk internet yi waa Sénégal. Jaajëf.
Am na solo. Kon donc gars yi, li la leen indiloon mbokk internet yi nga xamante ni yéen safoo di seetaan li nga xamante ni moom mooy Serigne Ngagne Production. Yéen wax cloche de notification bu ko fàtte. En plus ngeen di abonné.
Waaw.
Abonné parce que nag ah gars yi ñu ngi waaj ay mbir yoo xamante ni Après Waaw, Bientôt la ñuy wax.
surtout loolu. surtout loolu. Bientôt. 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 Bientôt.
Bientôt.
Tubaab bi yàq nañu leen bientôt.
Bientôt. Donc nga gërëm Flash ak comment dire Mamadou Camara. Donc ñu nekk ci équipe technique bi. Donc ñu ngi leen di jaar loolu fi gis lu naaj lu leer rek. Ngeen di dégg suñuy wax rek xam ne ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Donc ñu ngi leen di remercier di leen bëggee. Kon donc dig daje ba.
Ay fàtte nga ñaaña.
Ay ñaaña. Ay ñaaña, ñu ngi lay siyaar di la màggal.
Dégg nañ de.
Wasalaam.